الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين.
أعوذ بالله من الشيطان.
Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Sadid lisaani nawil janaani safi amaani wazid baray. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias, ñu ngi dellusiwaat di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Seydil Mokhtar, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim. Xam ngeen ni bés na tey mi ngi woon fii doon tàggatoog ñi nga xam ne at mu nekk mu yóbbu leen Màkkatal Mukarrama, ñu mottali ji seen juróomeelu ponk lislaam. Waaye jóge fii nag fi nga xam ni këram gi mu tuddee Madina Munawara, wàcc nag ca rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Madina Munawara ba nga xam ni fa la ñuy ziaree ku tedd ko sangu-sang yi, sogaa jàll nag Màkk gi nga xam ni fa la ñuy defe nag mboolem farata yi nga xam ni moom mooy waral aj gi. Incha allah sunu mbokk yi nga xam ni jiitu ji nañu ak ñi war a dem ñëpp, yàlla na leen Yàlla defal aj gu ñu nangu. Daan ci am ay éléments sax yoo xam ni ñoom sëñ Mao Cissé, Vieux Diouf ña fa nekk yónnee nañ nu ko, incha allah daan ci dikk ak yéen ci seen émission xew-xew diine ji tey jii. Cheikh Seydil Mokhtar moom nag nekkoon fan yii yëpp ganu Ndakaaru gi, Yàlla dogal na dellu na, waaye daañu àndaat ak yéen tey nag ci émission bi ci lenn ci ngan googu, ndax kilifa yu bare fekk nañ ko fa, ñi mu bokkal diine ji ak ñi mu seqal réew mi, daan ci dikk ak yéen incha allah. Ziar bu baax njabootam yëpp, tàmbalee ko ci sëñ Muntaxa jëwriñam ak mboolem njaboot Cheikh Modou Bachir bi nga xam ne ñu ngi waajal ñaar rakk Ndar yi nga xam ni le 5 septembre 1895 la ko sëriñ bi julli woon ci bureau gouverneur Afrique occidentale française ca booba jamono. Julli fa ñaar rakk yoo xam ni ñi ngi koy fàttaliku, donte tey jii am na 121 at. Waaye nitu Yàlla moom bu ko Yàlla maye saa su nekk mbiram day mel na tey ju nekk day gàcceel démbam. Noonu la mbirum Cheikhul Khadim mel. Ba looloo waral ñaar rakk yi at mu nekk ñu jagleel ko kenn ci njabootu Cheikhul Khadim. Ren nag ñu tànn góor Yàlla googu nga xam ni mooy sëñ Abdou Hakim, sëñ Abdou Hakim moom Cheikh Mamadou Bachir. Looloo tax sëñ Muntaxa ak mboolem njaboot gi, sëñ Cheikh mi taawu sëñ Abdou Hakim ak mboolem ay rakkam, ñi ngi ànd ak yoonu murit yëpp di waajal bés bi nga xam ni mooy bésu dibeer bii ñu jëm, le 4 septembre, di journée du parrain, ñu jagleel ko sëñ Abdou Hakim. Waajal itam ñaar rakk yi nga xam ni mooy le 5 septembre, julli julli jooju nga xam ni barkeelu ci julli jooju nga xam ni sëriñ bi julli woon na ko foofu, donte moom naafila la fa defoon yoor yoor, waaye li fay daje ci jullit yëpp ñi ngi koy fàttalikoo di ko màggale julli tàkkusaan gi nga xam ni mooy am incha allah altine le 5 septembre ci bureau gouverneur, am ci place Faidherbe bi ak mboolem ñi nga xam ni ñi ngi ci goxu Ndar yëpp, ndax julli ji day yaatu lool, ndax rajo yeeg ak jumtukaay yi nga xam ne dana tax fu nit nekk di ko ànd ak imam bi nga xam ne mooy sëñ Mamor Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada. Ñaanal ko bu baax, Yàlla yàggal ko te wéral ko, liggéey boobu muy yeggaleel waajuram wu tedd wa Cheikh Mamadou Mourtada al mujahidul kabir, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam. Ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, moom it liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi teg ci loxoom, yor kàddoom, yor léppam, Yàlla defal ko ci tawféex, mu yàgg ko yore, yàgg ci am ndam, sunu borom yokk ko te musal ko bu baax a baax ak mboolem njaboot Cheikh Abdoul Khadir, rawatina sunu sëriñ sëriñ Cheikh moom Cheikh Abdoul Khadir ak njaboot gi yëpp. Ñaan sunu borom moom it delloo si ko ci jàmm, mboolem taalib yi nga xam ne ziyaare nañ ko ca Italie, ca Espagne ak ci France, Yàlla defal leen yoolu ziyaar. Ñaanal bu baax mboolem jullit yi nga xam ne dañoo taamu waxtu wii àndandoog ñun ci seen émission bi nga xam ne mooy xew-xew diine ji, tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko. Moom it daañu fas yéene indi élément boo xam ni fan yëpp ñu ngi leen koy dig, boo xam ni sëñ rakkam sëñ Pape Malick Sy teewaloon na ko ci Cheikh Seydil Muxtaar. Ñaanal njaboot Seydi Alaaji Malick yëpp, sëñ Abdoul Aziz Al Amin mi porte parole bi, sëñ Maodo Sy moom sëñ Abdoul Aziz Sy Dabaax, ñaan sunu borom yokk leen te musal leen ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu njaboote. Ziar Thierno Bachir Tall, Cheikh Momad Bachir mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Omar, ñaan sunu borom yokk ko te musal ko ak mboolem ñi mu njaboote, rawatina taawam Cerno Cheikh, ñaan sunu borom yàggal leen te wéral leen fee ñu nekk itam ci réewum tugal yi, Yàlla defal leen fa tawféex, taalibe fa nekk di leen fa fekk, sunu borom nangul leen seen ñaan yëpp, seen yaakaar bañ a tas, delloo si waat Cerno Bachir ci njaboot gi fii, sunu borom defal ko tawféex yu yaatoo yaatu, defal ko taawam boobu nga xam ne mooy Cerno Cheikh. Ñaanal itam njaboot gi nga xam ne ñoo nekk fii, Cerno Madani bërki dem moom it ñëw na siyaare si Cheikh Seydil Muxtaar. Élément boobu incha allah daa ngeen ko seetaan ci seen émission tey xew-xewu diine ji. Cerno Madani ak rakkam yëpp, Cerno Seydou Nooru, Seyda Fadima, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax. Noonu la ñuy demee nag ba fi nga xam ne mooy Njaasaan, ziyaar Cheikh bu Mouhamed Kounta ak mboolem njabootu Cheikh Seydil Mokhtar Kunta, njabootu Kunti yi yëpp, ñi nekk Njaasaan, ñi nekk Dànq, ñi nekk Ndeer, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax a baax. Duñu fàtte mukk itam sëñ Ibrahima Kunta di rakk ci sëriñ bi, waaye di suñu dëkkandoo fii ci Nord Foire, di ko ndokkeel bu baax a baax ci weer wi nga xam ni mi ngi waaj a tàggoo. Ndax xam ngeen ni mbokk yi, tey jii la seenu bu njëkk, incha allah bu weer wi feeñee kon benn fan ci weeru tabaski suba ci gaaw bi lay doon. Bu fekkee nag weer wi dafa kaamil, ñu xam ni benn fanu dibéer lay doon. Ñu ngi ciy ziar jullit yëpp, xam ni xew-xew yu mag moo ciy am, muy aji màkk gi nga xam ni ñu ngi ko doon wax léegi, waaye tabaski gi nga xam ni itam moom la sunu maam Ibrahima wane woon ngëmam googu, doomam ji itam Ismaïl moom it wane woon nangum googu, soxnaam sa Hajara moom it. Yooyu yëpp incha allah daan ci dikkaat ak yéen ci yeneen jataay, xam ne yooyu yëpp ci biir weer wi lay amee, muy weer woo xam ne weer wu màgg la ci diine, weer wu màgg la ci wàllu tawxiid, weer wu màgg la itam ci diggante nit ki ak boromam subhanahu wa taala. Ñu ngi ci ndokkeel jullit yëpp, di ndokkeel njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp, Chérif bu nana ak mboolem ñi mu njabootee. Bu nunu fàtte sunu waa kër maam Cheikh Dethialaw Seck, sëñ Maxtaar mi nga xam ne mooy imam ba di porte parole bi, buñ ko tuddee tudd nañu njabootu Cheikh Dethialaw gi yëpp ca Nguraan, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax. Di ziar njabootu maam Abdoulaye Niass ca Kaolack, Madina Baye, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass, buñ ko tuddee tudd sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé imam, dana mel na tudd nañu njabootu maam Abdoulaye yëpp. Ziar bu baax itam ñi nga xam ni ñooy njabootu maam Khalifa ca Léona Niassène, Alaaji Ibrahim ak ki nga xam ni mooy imam bi sëñ Arabi Niass, ñu leen ziar di leen ndokkeel bu baax a baax. Wàcc Cenaba, ziar njabootu maam Ahmadou Ndack Seck, xalifa sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di ko ndokkeel bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ni ñoom la njaboote. Noonu la ñuy wàcce fi nga xam ni mooy Yoof, ziar maam Abdoulahi Thiaw ak mboolem njabootu Seydina Limaamu, di leen ndokkeel ñoom it bu baax a baax ci weer wi nga xam ni mi ngi tàggoo, waaye di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ni ñu ngi ci waaj a tàbbi, di ñaan sunu borom nangul nu ci jaamu Yàlla yëpp, jàppandal ñëpp itam li nga xam ni moom la ci sunu borom del. Di ziar bu baax itam njabootu maam Ahmadou Dem ca Sokone, ziar bu baax waa Madina Gounass, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane ak rakkam sëñ Abdoul Aziz, di leen ndokkeel bu baax. Noonu la ñuy ziare itam njabootu maam sëñ Ahmadou Barro Njëgën, sëñ Muniru mooy xalifa bi kër maam Alaaji, ak mboolem ñi mu njaboote, rawaate na sëriñ Daam mi nga xam ne mooy sunu bunt foofu, di leen ndokkeel bu baax a baax. Ziar mboolem ñi nga xam ni ñi ngi ci biir réew mi ak bitim réew di ànd ak ñun émission bi nga xam ne mooy xew-xew diine ji. Jamono yi nag xam ngeen ni xel yëpp ñi ngi Màkkatal Mukarrama ngir mottali juróomeelu ponk lislaam. Màkka googu nag xam ngeen li ëpp ci ujaaji Sénégal dañoo am tawféex di jëkkee Madina Munawara, fa la ñuy waaji itam ponk bi jiitu itam ci aj gi muy yéene, foofu lañ koy defee. Xam ngeen ni birul ali ñu bare fa la ñuy armale nag, daal di dugal ponk bi jëkk muy yéene, gannaaw buñ fa julee ñaar rakk yi nga xam ni bi ci jëkk Fatiha ak xuyaayul kaafiroona lay doon, bi ci topp Fatiha ak xul walaahu ahad, nga daal di nag fas nag yéene aj gi nga xam ni moom nga fas yéene ci ñetti aj yi nga xam ni, ñetti xeetu aj yi nga xam ni am na, mu yaa xam xiraan lay doon wala tamatu wala ifraat. Kon sunu mbokk yi nga xam ni jot nañu dem, yaakaar naa ni waa régie Muntaga, ñoom Laasana Lay Maxtaar, Babacar mi nga xam ne namoon nan ko, ñëw na moom it. Gis ngeen noonu image yu Makkatal Mukarrama yi nga xam ni fi ñu toll nii fees na dell, fees na dell. Xam ngeen ni jullit yi toll nañu ci lu jege milliard ak 600 million, waaye ni lim bu néew ñoo ci dem. Daanaka réew mu nekk ñii ay 10% la ñuy jël ca population réew moomu ngir ñu mën a dem mottali seen juróomeelu ponk googu. Looloo tax Sénégal di faral di am 10,000 yu teg 10,000 wala 10,001 di dem at at mu nekk. Ñi nga xam ne nag jot nañu dem, Rawaate na ñu jóge ci kër gi ànd ak waa Firmament. Am na élément yoo xam ni yónnee nañ ko. Ñi ngi sant bu baax sëñ Mao Cissé ak ña fa nekk, ñoom Vieux Diouf ak ñoom ñëpp. Ñu seetaan ci tuuti soog a dellusiwaat incha Allah ci plateau bi. Ñu dem Màkka, waaw, ma ngoog Madina Munawara lumière mi ngi noonu. Gis ngeen Oustaz Babacar Niang, gis ngeen aada moom it bokk na ci ñi nga xam ni dem nañu ren ji aji Màkk, ñoom Yuusu, ñoom ñëpp, Vieux Diouf waxoon naa ko léegi, Mao Cissé. Ñu déglu tuuti imam Babacar ci bërëb bii nga xam ne nag jullit bu nekk am nga yéene teg fi sa tànk, muy fii nga xam ne mooy masjidi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba ni nga yegge nag ci rawdu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ziyaare ko, yegg ci fi nga xam ni ziyaare Seydina Aboubacrin, ziyaare Seydina Omar. Boo fa jógee nag daal di dem Baqiya, xam ngeen Seydina Ousmane nga fa, ñoom Sayyidatuna Aïcha ak ñu baree bare. Ñu déglu ziyaar bi nga xam ni moom la sunu ujaaj yi jot a def, ñu déglu leen.
Ngeen ñaan seen soxla. Mbokk yi, fii ñu génn, kii mooy yaakaaru jaam yi bisu rëj rëj loo ba. Mbokk yi, fii ñu génn, kii mooy yaakaaru adduna bi ngir mu mën ñoo plaider ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nee na: in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Yàlla dafa waxal ci la ci ne yonent bi wax leen, waxal nit ñi ne leen sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee ne nee nañu dañ maa gëm, nañu topp jëmm ju tedd ji. Fee mu tëdd moo doon néegu yaa Aïcha. Ay néegam ñoo nekkoon nii rang. Fa la daan jóge rek taxaw ci minbar bi, baa mu jóge taxaw ci fi muy taxaw di julli moom sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, këram mu ngi nii, néegu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ban dëkk, ban suuf, ban barab moo gën a sell barab bi? Maa bayna minbari wa qabri rawdatun min riyaadil janna. Sallallahu alayhi wa sallam nee na fii ma tëdd ak fa ma daan toog di waxtaan, sama minbar ba bokkul ci àdduna, ci aljana la bokk. Ba ñu duggee la ñu yëg, xam nga ne bokkul ak fii ñu taxaw.
لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf oustaz imam Babacar Niang ak waa Firmament yooyu nga xam ne ay partenaires groupe Futurs Médias la nu at mu nekk ñu àndandoo ak ñoom ci liggéey bu am solo boobu. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm bu baax a baax. Daanu ñëwaat ak ñoom incha Allah ci yeneen élément. Xam ngeen ni seen télévision Futurs Médias ni mu ko baaxoo defee saa su aj gi ñëwee, daañu fas yéene ànd ak yéen. Ñoom Alaaji Makumba Aan ñi ngi ci yoon wi, ñi ngi dem ñoom it. Xam ngeen ni oustaz Mor Thiam moom it ma nga foofu, Alaaji Njaga Sekk yowmal juma moom it yegg na, ma nga foofu. Ñoom ñëpp incha Allah daañu am ay éléments yu nu yónnee ak sunu techniciens yu mag yooyu, maa aussi c'est Vieux Diouf, ba dara du leen ump incha Allah ci aju ren gi. Xam ngeen ni bu fekkee yow bésu Arafa dañ ko jàpp dibéer bi ñu jëm itam, xam naa bu weer wi feeñee tey daan ci xam dara. Loolu yëpp itam dana nekk ay plateau spécial fii ci seen télévision Futurs Médias alxamis ak ajuma bii ñu jëm incha Allah itam daañu def ay spécial yoo xam ne ndax dana fekk aj gi tàmbali, ñu toog fii ci seen télévision Futurs Médias ànd ak sunu ujaaj yi nga xam ne ñoo nekk foofu, ànd ak ay borom xam-xam fii ngir ngeen di dund ni ngeen ko daan dundee at mu nekk li nga xam ni mooy aju ren gi. Ñaan yi sunu borom nangul ñëpp. Ñu dellu siwaat nag kon Cheikh Seydil Mokhtar ren ji yóbbu na 34 ci bi mu ko tàmbaleeg léegi. Mën na ni sax 2002 ak léegi, ndax bi mu ko tàmbaleeg léegi la ko jiitu xamuñu lim bi, waaye diggante 2002 ak léegi 380, muy 380 yóbbu na leen. Léegi nag ñu àndandoo ak waa régie Laay Maxtaar, sëñ Laasana, ñu dem Touba Madinatul Munawara, kër Cheikh Sidil Mokhtar. Tàggatoo bi nga xam ne nag doon na ko tàggatoo ak ujaaji, ñu ngi ziar bu baax borom kër ga sëñ Modou Habib Diop, nga xam ne mi ngi feddali cant gi bu baax a baax ci turu sëriñ bi. Sëñ bi sant mbooleem ñi nga xam ne taxaw nañu ci liggéey bi, jàpp ci bu baax a baax, rawaate na Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Sëñ Alaaji Fall nee na ma lu ñu sant Cheikh Mamadou Bachir doyul, ndax jëlal naa teral sëriñ bi, waaye teral na alxuraanul karim, teral xasaayit Cheikhul Khadim yi, teral mbooleem jullit yi fa teewoon. Ndax gis ngeen tànt bi nga xam ni Nekkoon na fi jàkkaarloo kër sëriñ bi. Loolu yëpp Cheikh Mamadou Bachir moo ko jàppalee Munawwirul Bunyaan, njabootu waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ba tax na liggéey boobu ñu ngi ciy sant bu baax Cheikh Mamadou Bachir, waaye sant itam jëwriñu sëriñ bi fii ci Ndakaaru, Alaaji Mbàkke yu fay, ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne daanaka ndigalu sëñ bi moom moo ko téye woon fi nga xam ne mooy Màkkatal, moo ko téye woon fa nga xam ne mooy Dubaay, ngir taaral gi nga xam ne war nañ ko taaral masjidi Masalikul Jinaan, te loolu bokk ci ay yitte sëriñ bi ak fi nga xam ne mooy masjidu Touba. Ñaari jumaa yooyu xam ngeen lu yitteel Cheikh Seydil Mokhtar la. Alaaji Mbàkke yu fay ak Cheikh Mouhamadou Bachir ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Sant itam sëñ Aliou Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moom it taxawaay bu am solo. Élément yi nga xam ne daan leen indi sax da ngeen gis taxawaay bu am solo bi mu ci taxaw ak jataay yi nga xam ni am na ko foofu, ak teewaayu sëñ Pape Malick Sy mi teewaloon ki nga xam ni mooy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, waaye teewaayu itam sëriñ Thierno Madani Tall ak délégation bu am solo bi nga xam ne moom la àndaloon, teewaayu président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Yooyu yëpp ñu ngi ciy sant bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ci àndaloon, ku mel na Demba Ndaw, Pape Fall, ñoo ñëpp jàppoon ci liggéey bi. Ñu àndandoo kon dem régie seetaan élément bi nga xam ne ci la sëriñ bi nag di tàggatoog ujaaj yi, ñaanal leen, sàkku ci ñoom itam buñ demee di ko ñaanal ci bërëb yi tedd yi. Ñu déglu sëñ Cheikh Thioro.
ومنزل الشفاء والدواء، حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء.
Fan yi nga xam ni diiru fan yi nga xam ni moom la Cheikh Seydil Mokhtar nekk fii ci Madina Munawara, Touba HLM, nii la kër gi mel. Góor ak jigéen ñëpp am yéene ziyaare si Cheikh Seydil Mokhtar ngir wéetali si ko itam ci gunge gi nga xam ne mi ngi koy gunge ujaaj yi nga xam ne jamono yi ngeen di gis ñu ngi leen di toppatoo, di seet seen document yëpp, muy passeport, mu am visa Saoudia nga xam ni ak sa kayitu bi nga xam ni mooy wan ni yow mii kat ci wàllu wérgu-yaram, wàllu kàttan, mën nga dem Màkkatal Mukarrama. Gis ngeen noonu ki nga xam ni mooy sëñ Cheikh Thioro di ko bijjanti, di ko leeral bu baax a baax. Buñ noppee ànd ak sëñ Cheikh Baara mi nga xam ni mooy ànd ak ñoom ca Màkkatal Mukarrama. Ñi nga xam ne sax jotuñu woon def seen ay vaccin yu mel noonu, gis ngeen noonu soxna maam Xari moom Cheikh Mamadou Mourtada, moom it bokk ci soxna yi nga xam ni sëriñ bi doon na leen yóbbu ren ji Màkkatal Mukarrama. Gis leen ci ñoom noonu. Daa ngeen gis itam mbokk taalibe yu góor yi nga xam ni ñoom it mbooloo mu bare nekkoon nañ ca, daan ci tudd ku mel na ki nga xam ne mooy sëñ Alaaji Bousso, daan ci tudd itam ku mel na sëñ Abdoul Fatah moom sëñ Cheikh Mohamad Lamine Bara. Gis noonu sëñ Cheikh na Mbacke mi nga xam ni mu sëñ Cheikh na Mbacke Sam di sëtu sëriñ bi, waa kër sëñ Mor Absa ñi nga xam ni ñoom ñu bokk ci délégation bi, ak ki nga xam ni itam imam la ca Mbacke Bawol di sëñ Aan mi nga xam ni gis ngeen noonu jamono yi sëriñ bi ñëwee nag war a tàggatoo ak ñoom. Te sëriñ bi ni mu koy baaxoo defee itam at mu nekk mu boole ci ñoo xam ni sax du caageenu dañu nekk ay taalibeem wala sax ñu nekk ay murit. Looloo waral ren ji imaamu Mbàkke masjid yi sunu mbokk tijaan yi nekk Mbàkke Bawol bokk ci. Ñu déglu sëñ Cheikh Thioro.
Di leen gërëm itam ci li nga xam ni at mu nekk mi ngi nekk 14 at ci ren. Saa su ñëwee mu jël ay mbokki jullit ci ay mbokk ci jullit yi ak njabootu sëriñ bi di leen yóbbu Baytullaahil Xaraam. Mu leen di sant ci nangu gi ngeen ko nangu, te ni ñu ko baaxee def at mu nekk itam noonu la. Su ko defee ñu lim tur yi, kenn ku fi nekk ku manqué ñu xam ko, ku manqué ñu xam ko. Ñu tàmbalee sëñ Youssou Diagne, sëñ Youssoufa Diagne, sëñ Mor Sy, sëriñ Mbacke Bousso, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Touba Khombole, sëriñ Cheikh Dieng, sëriñ Fallou Niang, sëriñ Yahya Anne, imam ratib Mbacke Bawol, sëriñ Abdou Fatah Mbacke Cheikh Mamadou Fall Lamine Bara, sëriñ Cheikhouna Mbacke, sëriñ Cheikhouna Mbacke, sëriñ Dan Mbacke, sëriñ Ibrahima Silla, sëñ Mamor Mbacke. Ñeneen ñoo xam ne sax ci yenn tarixa yi lañ bokk.
Loolu lépp di ko firndeel mooy Yàlla suñu borom rek tax muy def li muy def. Te itam kuy def ngir suñu borom doo am ab frontière. Loolu moo waral muy yóbbu ñëpp. Da ngeen daa waxal ne fi boppam ni sëriñ bi ma ko digal, kon ndigalu sëriñ bi la. Mu ngi di sant bu baax itam ci nangu gi nga xam ne nangul ngeen ko ko déglu ñëpp. Li mu bëgg ci yéen itam mooy sëriñ bi, li mu bëgg ñu indi ko mooy nañ ko soppil ak ñaan. Bëggul kenn di jël ak sëriñ di ko jël di ko indi. Ku ko nar a indi sëriñ na ko ko soppil ak ñaan. Kon ñu leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di sàkku su ngeen demee ngeen ñaan ko fa bu baax, ñaanal fi réew mi, ñaanal kilifa yi. Kon moom ngi daan ñëw
وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لدف يظهروا. قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا، لكنما تلسس الجواري أرداهم لأخبر الخبر.
Jërëjëf, jataay boobu la sëriñ bi amoon ak ñi nga xam ne ñooy sunu mbokk yi war a dem Màkkatal Mukarrama. Gis noonu sëñ Cheikh Thioro, sëñ Abdoul Aziz moom sëñ Xaadim Awa Ba ci ñi feggoog sëriñ bi. Gis itam sëriñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ni naka jekk bi mu amee juróom-ñaari at rek la ànd ak Cheikh Seydil Mokhtar ba tey ji, moom it di defar saa su nekk. Képp koo xam ni am nga itte ci sëriñ bi itam, mu taxaw la taxawaay bu rafet ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom la ko seqal. Bi ñëwee fii ci Ndakaaru itam, sëñ Modou Habib Diop ak mbooleem ñi nga xam ni ñoom ñoo féete nii ci kër gi àndandoo, wax dëgg Yàlla, di taxawu mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ba kenn ku ñëw rek am ziar boo xam ni yéene woon nga ko ci Cheikh Seydil Mokhtar. Du ñu sore ba tey, Laasana ak Muntaga Laay Maxtaar, ba tey dañuy des ci bërëb boobu, ndax ci biir bërëb boobu Thierno Madani fekk na fa Cheikh Seydil Mokhtar, moom it di sant si ak di siyaare ak di gën a feddali diggante njabootu Cheikh Oumar radiallahu anhu ak Cheikhul Khadim mi nga xam ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Kon ñu seetaan jataayu Thierno Madani ak délégation am ak Cheikh Seydil Mokhtar. Thierno Madani bi mu nuyoo ba noppi, mbooleem ñi mu àndal, ndeysaan, ñu nuyu noonu. Am na sax ay kàddu yu ñu yëkkati, waaye Yàlla dogal ventilateur bi nu jege woon tax coow li bare ba kàddu yi buñ leen ko doon jéem a tegal du ngeen ko mën a dégg. Waaye Thierno Madani yëkkati na ay kàddu yu am solo jëmale ko ci sëriñ bi, xamal sëriñ bi itam teraanga yi nga xam ne bi mu ñëwee, moom bi mu ñëwee tudd ko rek, ndax seetaan ngeen sunu élément bi nu jëkk teg nañu sëñ Cheikh Thioro muy nuyu Thierno Madani ak njabootu Cheikh Oumar gi nekk Sow yëpp, nuyu sëñ Ablaye Thiaw Laye ak njabootu Seydina Limaamu gi nekk fii yëpp, ak mboolem kilifa diine yi fi nekk. Loolu rek nee na doyoon na leen, waaye nag sëñ bi yëkkati ay teraanga yónnee leen ko fa ñu nekk. Loolu itam ganeen yëg la, ganeen sant la goo xam ni Thierno Madani moo tax moom la sëñ bi di feddali noonu ay cantam gannaaw bi mu ko santee ba noppi. Ci kàddu sëñ bi nag, sëñ Abdou Aziz moom ngeen gis, muy sëñ Abdou Aziz mu sëñ Xaadim Awa Ba, di doom ci sëriñ bi, ndax moom waajuram mooy caatu Cheikh Mouhamad Lamine Bara, moom it di jottali noonu ay kàddu ki nga xam ni moom mooy Thierno Madani ak délégation bi mu àndal. Ci teewaay bi itam yéen a ngi ciy seen noonu ki nga xam ni mooy Chérif Sy, imam Chérif Sy yow tere sëriñ Moustapha Mbacke itam di taawu sëriñ bi, moom it mi ngi woon ci jataay bi ak mboolem njabootu Cheikh Seydil Mokhtar. Lii daal mooy jataay bu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla fàttaliwaat na bi Cheikh Oumar seen maam fekk see sëñ Mor Anta Sali fi nga xam ne Mbacke Bawol, te booba lay yëgle dikkuk Cheikhul Khadim ci kaw suuf. Kon jataay boobu muy jataay bu am solo, famille omarienne bi nekk fii ci Ndakaaru, Thierno Madani jiite ka, ñu àndandoo ñëw. Ba tey du ñu sore, ndax ba tey ci biir kër Cheikh Seydil Mokhtar, nii nga xam ne noonu la njabootu Cheikh Omar def, noonu la njabootu Seydi El Hadji Malick Sy def. Sëriñ Pape Malick Sy mi nga xam ni mooy rakku sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, xalif général, feggoog noonu ak sëñ Aliou Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Daaru Khoudoss. Jamono yi nag la ñu génn ci Cheikh Seydil Mokhtar, ñu déglu sëñ Pape Malick Sy. Génn léegi ci sëñ bi, gis ngeen image yu sëñ bi bi ñu koy ziyaare. Ay xat-xat nag moo tax digganteem ak sëñ bi, jataay bi mu am ak sëñ bi gisu leen ko ci image yi, waaye ci sëñ bi la génne léegi, matagul sax simili. Muy jataayu mbégte, jataay bu am solo boo xam ni mi ngi ànd ak nag xaritam di mbokkam di léppam, di sëñ Aliou Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Kon duñu guddal sëriñ bi, am naa ni war ñu sax laaj lan mooy say tànk. Waaye jataay bi nga am ak sëñ bi léegi am na solo lool lool lool. Lan nga ci mën a wax askan wi?
Ah, moom xam nga fa tabarakallahu li nga wax ci sa biir wax. Dunu ñëw ci turu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Waaye bi nu laata ñëwit daf nu wax ni nañu téléphoné Serigne Abdoul Aziz mi nekk porte parole am. Wax ko ni ko mi ngi may yebal fii ci Cheikh Sidi Muxtaar pour cant gu mu ko ameel, war ko sant, ndax fa tabarakallahu ci xeetu teraanga lu ne yónnee na ko ko. Mu nekk loo xam ni li nu ci yëg moo di alaamatul mahabba la, boo xam ni dafa jóge ci Cheikh Sidi Muxtaar jëm ci Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, fa tabarakallahu. Waaye ñu yëg itam ne Cheikh Sidi Muxtaar li mu ëmbal seen Cheikh Tidiane Sy moo ëpp teraanga yi mu ko yónnee. Xam nañ ko ci moom, yëg nañu ko ci moom, te rek jataay diggante bi yàgg. Ki ci gën a dox nag, li gën a am solo moo di Cheikh Aliou Mbacké Gaynde Fatma. Waaw, moom taxawaayam mooy lépp lu rafet rek boo ko niitee di nga gis jëmmam ci biir, fa tabarakallahu, ci wàllu famille bi. Waaw, dox ko ba nu ñëw fi waxtaan ak góor gi, gis ko, mu ñaanal nu Yàlla, ndax itam bu yaakaar dàqoo rek àdduna tukki. Te itam ñoom ñoo donn daara yi. Te toujours damay wax ni réew mi daara yee ko boot, politique bi door ci topp. Loolu mooy li nga xam ni moo am, ndax ñaanu mag ñi fi jiitu moo tax ñu ñëwoon rek sant ko, won koy ni ko sëñ Cheikh Tidiane Sy mi ngi koy ñaan Yàlla, mi ngi ñaan Yàlla bàyyeendi ko fi ba ca kanam a kanam. Mu wax ma wax bu am solo léegi. Mu wax ma ni boo demee waxal sëñ Cheikh ni ko bu ma mënul a gis jëmm ji léegi, ne ko namm naa kàddoom. Waaye lu am solo la. Fa tabaarakallaahu. Ah, te loolu yàgg nañ ko miin ci ñoom, ndax daan na def bu mu masaan dem Poroxaan pour teewal fa sëñ Cheikh Tidiane Sy, sëñ Moustapha Bachir Mbacké daf ma daan wax ni bari na lu ma koy déglu lool, tabaarakallaahu. Waaye yooyu yëpp nag dafa boole yaakaar gu lu feddali suñu engagement ci ñoom, suñu yaakaar ci ñoom, yaakaar seen ñaan, yaakaar seen cër. Fa tabaarakallaahu, loolu rek mooy li nga xam ni moom la ñu fi indi woon, teewal fi sëñ Cheikh, teewal fi sëñ Abdoul Aziz, waaye teewal fi njaboot yëpp fa tabaar.
Moom buy wéet ak sëriñ bi, sëñ bi moom muy sëriñ bi, kenn waru ko fekke, kenn leen jur. Seydi Hadji Malick, Ousmane Mati Mbacké, Alaaji Abdou Safeetu Ngañ Ñang Xari Mbacké, moom dafa bokk ak sëriñ bi. Bi mu duggee ci biir néeg bi, ñoom ñaar ñi toog, ñoom ñaar ñëpp maarama leen meññ, maaram kenn la. Taali jàngu yëpp fa la tàkkee. Te nag Cheikh Sidil Maxtaar, borom ngan na, borom guy mbind, borom Mbakke Kajoor, bi mu moomee l'islam bi daje na ci moom. L'islam nag bu doonu nag ku ko rey da nga koy fay. Cheikh Sidil Maxtaar dañ ko ko sàmmloo, loolu waral lii.
Jërëjëf sëñ, jërëjëf El Hadj Abdoulaye, jërëjëf sëñ Pape, jërëjëf, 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 jërëjëf sëñ, jërëjëf Mbacke, waaw kay, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf.
Ma ngoog, muy kàddu yu am solo yoo xam ni sëriñ El Hadj Malick Sy, ñu gën koo xam ci turu sëñ Pape Malick, yëkkati na ko. Gis noonu mi ngi génn ci biir appartement Cheikh Seydil Mokhtar, ci biir kër gi nga xam ni moom la tuddee Madina Munawara. Dégg kàddu yi am solo yi nga xam ni itam moom la El Hadj Ablaye Mbaye Touba Peex fàttaliwaat, muy diggante Seydi El Hadj Malick ak Cheikhul Khadim sunu yaakaar, ni nga xam ni noonu la ñu bokkee maam maaram noonu. Muy kàddu yu am solo yoo xam ni jële woon nañ leen ko fi nga xam ni mooy HLM Touba Madina Munawara, fi nga xam ni mooy kër Cheikh Seydil Mokhtar. Santaat bu baax sëñ Aliou Mbacke, ni ngeen ko gisee noonu, moom it nekk jàmbaar boo xam ni mi ngi liggéeyal yoon wi liggéey bu am solo ci relation bi nga xam ni moom la sëriñ bi bëgg saa su nekk muy la tax diggante mboolem turux yi. Doon naa leen ko wax sànq itam, naan leen sëñ bi nii mu ko defee Ci njabootu Seydi Alaaji Malick, def ko ci njabootu Cheikh Oumar, noonu la ko defee ci njabootu Maam Limaamu ak mboolem jullit yi nga xam ni ñi ngi fii ci Ndakaaru, defal leen ay teraanga, yëgal leen ni leen seen gan laa, waaye nag ñoo bokk, dañoo bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo. Looloo tax saa su nekk war nañu seq yu mel noonu. Ba tax na ñi ngi ñaan sëñ bi sunu borom gën ko fi yàggal, mu ànd ak wér ak mucc ak ñi nga xam ne ñoom la njaboote ak jullit yëpp. Kon dañuy àndaat ak waa régie rek, dellusiwaat ba tey ci seen émission xew-xewu diine ji. Tey jii xam ngeen ni liggéey boobu yaatu na ci lool, waaye xew-xew diine ji itam baaxoon na di leen fàttali ay programme yoo xam ne ñu ngi koy waajal ci sunu kanam. Bi ci jiitu nag mooy màggalu ñaari rakka yi, incha allah. Mën na ni sax tàmbali na, ndax ren ji bésu alxuraanul karim bi ñu ngi ko tuddee ki nga xam ni moo di sëñ Abdoul Aziz Dabakh. Bésu alxuraanul karim gi mook Cheikh Salihu radiallahu anhu. Bésu bi nga xam ni itam mooy bésu maam Cheikh Ibrahima Fall, at mu nekk mu am ci, yaakaar naa ni tey jii lay war a doon. Ñi ngi ko tuddee ki nga xam ni moom mooy sëñ Modou Moussa Fall mi jëkk wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall. Bésu Soxna Jaar itam at mu nekk mu am ci, ñu tànn kenn ci njabootu Cheikhul Khadim gu jigéen gi tuddee leen ko. Bésu lëkkaat bi nag muy gannaaw suba, di bés bi nga xam ni moom lañ tuddee sëñ Abdou Hakim moom Cheikh Mamadou Bachir. Sogaa jàll nag ci bés bi nga xam ni mooy bésu ñaar rakka yi. Ñu ngi ciy ziar mboolem kuréelu ñaar rakka yi, sëñ Ahmed Fall ak mboolem ñi mu àndal. Waaye ziar bi nag sëñ Maam Mor mi nga xam ni mooy imaamu kuréel gi, Cheikh Mamadou Mourtala joxoon ko ci ndigal, mu nekk di ko jiite 1992 ba léegi. Sëñ Maam Mor moom mooy ki nga xam ne mooy jiite kuréelu ñaar rakka yi. Yàlla na ko sunu borom yàggal te mu yàgg ko jiite. Bésu bi nga xam ni itam moom la sëñ Khalil moom sëñ Cheikh Daar Rahman, sunu soppe boobu, sëñ Cheikh mu baax moomu nga xam ne moom it kenn jaar ci moom yàpp yoonu murit ndax taxawaayam bu rafet ak nekkinam bu rafet. Te bi muy wuutu waajuram de booba tuuti na lool, ñu wax na ni sax ci kaw siis lañ ko tegoon pour nit ñi mën ko seen. Waaye boobaak léegi rek kenn déggul sëñ Cheikh ci lenn lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa, liggéeyal lislaam. Sëñ Xalil nag mi nga xam ni doom la ci moom, bés bi nga xam ne at mu nekk mu jagleel ko maamam, bés boobu incha allah mi ngi war a doon 3 fan gannaaw tabaski. Kon buñ tabaski altine, talaata, àllarba, alxamis la bés bi. Ñu ngi koy fàttali ñëpp, mi ngi amee fi nga xam ni nag mooy Mbàkke, fi jàkkaarloog gendarmerie bi. Ren ji itam mi ngi ko tuddee waajuram mi nga xam ni mooy sëñ Modou Habib, borom sunnatu rasul. Bés boobu kon sëñ Xalil mi ngi koy waajal, di ci woo mbokku taalibe yëpp. Sunu mbokku taalibe yi nga xam ni itam ñoo féete fale ca booru Ngaay, ñoom it seen bés bi nga xam ne ñu ngi koy waajal 4 fan gannaaw tabaski, moom it ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Di ziar bu baax sëñ Fallou Mbacke moom Cheikh Ibrahim, mook magam sëñ Abdourahmane, sëñ Dame Atta, di ko ziar bu baax. Di ziar sëñ Abdou Samad moom Cheikh Abo Madiana Chouaïbou ak mbooleem njabootu Cheikh Chouaïbou, sëñ Cheikh Say ba sëñ Abdoul Khadir mi nga xam ni moom mooy caat. Ziar bu baax njabootu sëñ Cheikh Abi, Cheikh Abdou, ñoom sëñ Abdoulaat. Waaye nag sëñ Jiili léegi léegi ñu ngi koy jagleel ziar. Émission bi du ko rëcc saa su nekk, daanaka saa yu nu génnee studio bi rek mu yónnee nu message bu xamal ne nu maa ngi doon topp émission bi nga xam ni sëñ Jiili ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ñaan sunu borom dool la taxawal. Di ziar ñoom Baye Galas, ñoom Cheikh Abdoulaat, ñoom ñëpp. Waaye nag sëñ Cheikh Abi, sëñ Cheikh Abdou nag moom ziar spécial boppam, ñi ngi ñaan sunu borom itam yàggal ko te wéral ko. Kon régi ñu àndandoo delluwaat ba tey, du ñu génn HLM, delluwaat kër Cheikh Seydil Mokhtar. Son excellence le président de la république monsieur Macky Sall, ni mu ko baaxoo defee saa yu nekk, moom it dana ñëw. Bi mu ñëwee ba toog nag, am na ay kàddu yu mu yëkkate, ñu déglu ko.
Di santaat bu baax sëriñ bi si ñëwaat fii fekk si la ngay dox tànk yoo xam ne Sénégal yépp ak umma islamique yépp rafetlu nañ ko, ndax ku tollu Sëriñ Touba at mu nekk fu jullit yi waree dem baytulal xaram nga jóg sa tànk bopp andi sa jëmm ju tedd ji ba fii ngir gunge leen, ñaanal leen. Ñu ne dañuy sant bu baax bu ñu Yàlla may ñu ñëw fekk si la tey, nuyu si waat la, ziyaare si waat la, feddaliwaat sunu taalibe, wanaat la yaakaar bi ñu am ci yow ñeel réew mi yépp nag, am ko si yow itam ñeel umma islamique yépp, ndax sa liggéey Mbàkke ak sa taxawaay ci réew mi, ci diine ji ak ci yoon bi, jullit yëpp rafetlu nañ ko. Yaakaar naa ne ku gis tey ni lislaam bi doxee ci réew mi ak juboo ji am ci tarixa yi, liggéey na ko, liggéey na ci liggéey bu am solo, te loolu war nañ ko sant Yàlla, ndax Coono la woon ci Sénégal, jafe-jafe la woon, problème la woon. Waaye suñu borom moo def, Mbàkke, nga defar loolu ba mu baax. Boy ñëw naa nag ànd ak gouvernement bi yëpp, sa njaboot, say doom, say taalibe, won la ne lépp loo yëkkati ci liggéey bi ngay liggéey Sëñ Touba, jàppal ne ñu ngi lay feelu. Lépp lu si war a nekk taxawaayu nguur gi, danañ ko doxal ba mu mat sëkk. Am na loo xam ne waxoon naa ko, danaa ko baamtu ndax lu am solo la. Ila Touba dañ koy wax, yéene rek moo ci newoon. Waaye boobu Yàlla xam na ne xamu fu ma jëlee alal jooju, ndax lu ëpp 416 milliards ci ab tali mosuloon am ci Sénégal. Waaye yéene ba ma ñëw waxu ko, mu ñaan si, ma ne ko nag maa ngi dem, te yoon bu am solo lay dem ci réewu Chine, te it yéene bi ma am, bëgg naa nga ñaanal ma si ndax yoon woowu nekk ndam. Mu ñaan si dama demal di nga andi ndam. Kon Yàlla bu defee ndam ñëw ba yoon boobu tey ñu ngay gas di ko liggéey, liggéey bu mucc ayib. Am nañu yaakaar ne ci ay weer, incha Allah, yoon woowu dana pare te dina andi changement bu mag a mag ci biir réew mi yëpp, du rek Touba. Kon ñu santaat la ci, sant si, xamal la ne ñu ngi ci liggéey yëpp. Fii ci Ndakaaru, jumaa ji biñ ko yëkkatee itam, sa porte-parole bu baax, maa ngi lay seede it li nga xam ne moom lay liggéey ak moom ci sa ndigal. Ba ma xamalee li nga xam ne aussi moo doon mébét bi, ndax jumaa ji toll noonu dañ ko war a taaral ci lépp lu ko wër, fexe ba yegsi bi, dem bi ak dëkk bi mën a yomb. Foofu it yaakaar naa ne tey lañ fa def feeñ na, te ñu ngi koy mottali ngir tali yi war a accompagner bâtiment bi yëpp ak assainissement bi ak lépp lu ci war ñu dox ko. Beneen bi ma ciy teg rek du bare mooy wàllu hôpitalu Touba. Waxoon naa ko, ndax Touba dëkk bu toll noonu laaj na mu am hôpital bu mag a mag boo xam ne lépp lu ñuy war a aajowoo ci wàllu wér-gu-yaram dana war a mën a am ci sur place. Foofu tam Yàlla def na ñu ngi ci dox ay jéego, te bu lu dul yàgg, incha Allah, fas yéene nañu ñëw tàmbali itam liggéey boobu. Ñu ngi feddali la xamal ne rek lépp lu ñu yëg say mébét, luñ si mën daañu ko si def ngir jàppale la, gunge la ci liggéey bi ngay liggéey Serigne Touba. Di la sant nag, di la gërëm, ndax man xam naa ne coow li mooy bëri rek, waaye man xam naa sa yéene ci man, xam naa sa yéene ci man, xam naa sa ñaan ci man, te it gis naa li nga xam ne moom nga ma yéene, te Yàlla moo koy doxal, moom moo koy sot, moom moo koy may. Kon nag dañuy santaat rek, gërëmaat, ñaan Yàlla mu bàyyi la fi lu yàgg lool, lu yàgg fi ci kanamu njaboot gi te ànd ak wér, nga continuer di uuf njabootu Sénégal yëpp, di uuf mbokk taalibe yëpp, ngir suñu réew gën a mën a jëm kanam. Loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom laa doon def. Balaa may jeexal kàddu gi rek, xanaa di la féddale suñu ziara bi ñuy ziara ki nga xam ne sa rakk la woon bu yàggul, du moins soxna si yónnee woon naa fa ay délégation. Yàlla dafa def dama ñëw seet si la ba dem rek, mbir mi xew sama ginnaaw. Yónni premier ministre ak ministre yëpp ñu ñëw, ñu lay feddali suñu ziara boobu ci xew-xew boobu. Di sant bu baax, di gërëm. Xam naa comme Mbaye Peex wax na délégation bi fi nekk, moom mooy wane ne rek gouvernement bi yëpp a ngi toog.
Li nga am lépp, li nga am lépp indi nga ko.
Ni ko waa ji waxee, bu ñu mënoon nañ fi toog rek def conseil des ministres.
Waaw, loolu la, waaw.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi sant ñëpp di gërëm, di sant nag sa rek Sëñ Bassirou Bara Mbacke, seeti naa ko bu yàggul ci Géejawaay. Di sant itam sëñ Bassirou Mbacke Abdou Khadre, sa porte-parole, ak sëñ Moustapha Thomas mook sëñ Cheikh Bara ak sëñ Moustapha, waaw, maanaam sëñ Bassirou Khadim Awa Ba ak mboolem njaboot gi fi teew.
Cheikh Thioro ak Cheikh Ndiaye ak mboolem daal ñi nga xam ne Cheikh Aliou Gaynde Fatma moom it ñu ngi koy ziar ak mbokku taalibe yëpp, mbokku jullit yëpp. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di sàkkuwaat ñaan nag ci nawet bi. Yàlla def nawet bu barkeel ci réew mi, ndax xam naa sa yéene ci béykat yi. Nag ma njëkk wax na nga bàyyi sa xel ci béykat yi te am ci ñoom yërmande. Donc loolu nag dama ci bàyyi sama xel fu ma toll. Loolu tam ñu ngi si ñaanaat Yàlla mu dimbali ñu ba réew mi gën a am nawet bu baax a baax, jàmm sax si.
Amiin.
Jërëjëf. Allahumma salli ala sayyidina.
Bi may lim sa délégation, Moustapha Diop mais.
Jërëjëf, son excellence le président Macky Sall, Yàlla na sunu borom dolli la tawféex. Te yow it taxawaay bi nga am ci diine ji, këru diine yëpp am programme yu am solo yoo xam ni yaa ngi ko ciy def, nga xam ni mboolem kuy jullit ci réew mi rek yaa ngi gis sa bopp ci liggéey yooyu. Ñu ngi ñaan sunu borom mottali yooyu yëpp, mboolem yi ngay def ci këru diine yi. Waaye fii nga xam ne itam fi nga yaakaar muy kër Sëñ Tuba, gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nga ko ci, fonk gi nga xam ne fonk nga ko sunu kilifa gi, ba doo yem ci di ko fekki Touba wala Kër Ngànna wala fu mën a nekk, tawfeex dëkk yooyu yëpp. Waaye terewul bu ñëwee Dakar itam nga dog sa yitte yëpp ñëw. Loolu itam ñu ngi ñaan sunu borom yàggal la bu baax a baax, yokk la te musal la ak sa njaboot, yàggal fi sëriñ bi bu baax a baax. Kon dañuy dellu siwaat nag léegi ñaan rek nag, ñaan bu baax Cheikh Seydil Mokhtar, sunu borom yàggal ko, wéral ko, mu yàgg ñi di fi ñëw, yàgg di nu fekk. Di jéggalu nag téléspectateurs yi, ndax gannaaw kàddu président Cheikh Mamadou Bachir yëkkati woon na ay kàddu, waaye jumtukaay yi nga xam ni moom la ñu jëlee woon image yi, Yàlla dafa dogal bi ñu jëlee kàddu Cheikh Mamadou Bachir ba noppi, dafa jotul finaliser ba mu rëccunu. Waaye nag ñu ngi koy toppatoo ci sunu mbokk waa RTS, ndax dafa nekk kàddu yu am solo yoo xam ni ñun ak RTS rek ñoo ko jotoon a jël, daan ko toppatoo ci ñoom incha Allah. Xam ngeen ni équipe bi ñëwoon jël ko, bi lii jàllee rek dafa ànd ak président tukki bi. Booba ak léegi itam ñoom ñi ngi ci àll bi, yaakaar naan sax jamono yi ña nga Chine ak yu mel noonu. Waaye bu nu ñibbisee daañu toppatoo image yi, tegal leen discours bi nga xam ni moom la Cheikh Mamadou Bachir def ci ndigalu Cheikh Seydil Mokhtar, mu nekk waxtaan wu am solo, discours bu am solo boo xam ni yéene nañu mbokku taalibe yi, mbokku jullit yëpp dégg ko. Kon ñi ngi santaat bu baax, di ñaan sunu borom yàggal fii sunu kilifa yi bu baax a baax, yokk leen wér bu baax a baax. Ñu àndaat rek xanaa sant bu baax sëñ Abo Bousso moom sëñ El Hadj Bousso Tamba mook sëñ Fallou, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Abo ma nga Espagne, waaye émission bi du ko ci benn jamono, ñu ngi koy ziar, di ziar soxna Maam Bousso, ziar caatu Cheikh Mamad Fadal, sëñ Cheikh Awa Balla, moom it war a dem Makkatal Mukarrama, ñi ngi ñaan sunu borom yóbbu ko ci jàmm, delloosi ko ci jàmm ak mboolem ñi muy àndandool ñu jóge Italie àndandoog Alaaji Xaadim Dia, Yàlla defal leen aj gu ñu nangu. Mboolem jullit yi nga xam ne ñi ngi dem mottali seen juróomeelu ponk lislaam googu yëpp, Yàlla defal leen tawféex. Ziar bu baax ki nga xam ni itam moo di sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Dan Mare Madame, di ko ziare bu baax a baax, di ko ndokkeel moom it jataay bii keroog ma nga fa woon. Ziar ki nga xam ni itam mooy sëriñ Cheikh na Mbacke, sëñ Cheikh na Mbacke moom sëñ Abdou Mbacke Rudis, di ko ziar, di ziar sëñ Abo mu sëñ Fallou Assa Dieye, moom it di kenn ci ñun. Xam naa ñi ngi ci waajtaayu màggal gi. Xam ngeen ni barki démb rek ñi ngi def CRD wala CDD ci waajalu màggalu Touba, ndax màggalu Touba ren du sore le 22 mbaa le 23 novembre. Kon ñu àndal rek ak waa régie, xoolaat beneen élément, sogaa nag dalal sunu gan goo xam ni tey dañu war a waxtaane ñaar rakka yi. Ñaar rakka yi léegi dañ koy màggal fu nekk. Waa Koungheul nag ni kenn du leen ba kenn du dem ñu des ba waxtaan woowu war nañ ci ñëwaat. Waaye nag ñu fàttaliku tuuti ki nga xam ni mooy sëñ Abdou Hakim mii ngeen di gis, nga xam ni moo doon jàmbaaru Xelkom, ànd naag moom Xelkom ay at ci ndigalu Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Bachir. Ñu déglu kàddu yi nga xam ni barkeeloo ko jëmmam ji, moom la ñu tuddee ñaar rakka yi ren. Régie, sëñ Abdou Hakim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kii day dox.
Mu ne asalaamaaleykum.
Rajo bu mag bi. Yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di jottali nuyoob Sëriñ Moustapha ak ngërëmam ak cantam ci yéen. Sëriñ bi nuyu na leen lu bari, mi ngi leen di jaajëfalit ci coono yi, te di leen sant, di leen gërëm. Nee na yaakaar ji ñu yaakaar ci moom ci mën a liggéey tool bi, buñ ko dee yaakaar, mbaggi boppam ya taxul.
Yéen ñi ko sëñ Touba booleel ci daraja Seex Basiru ngeen ànd ak moom, moo tax ñu di ko yaakaar di ko liggéeyloo. Yaakaar jooju dara tasu ci. Na mu ko yaakaare woon, gisee jàppe ko noonu, gisee na ko ba gisee ko nu kawe njortam ci ni ngeen ko defee. Ba tax na foog cant ak ngërëm di àgg ci seen diggante moom àgg na fa. Gannaaw bu loolu weesoo itam, mi ngi wax xamle ne itam yëgal nañ ko Pastef yi ngeen fi nekkee, ndax nun ñi leen fi ñu leen boole nu leen fi seere, xam nañ ne Pastef bi ngeen fi am ci sëriñ bi mëni su ko misaal kenn ku dul ku teew fii gis ni ngeen di def. Liggéey ngeen fi liggéeyin woo xam ne ku ne xam ne ne Pastef ak jom moo ko def, waaye du cee génne kàttan ak cawarte rek. Déedéet, foofu moom dafay am fu mu mën a yem. Pastef nag ak jom nag moo mën a yóbbu mbir mu ne fu ne fu ñu koy yéeme. Te yooyu Yàlla dimbale ne leen ko ngeen am Pastef am jom ba niñ ko bëggee woon, ni ko sëriñ bi bëggee woon, liggéey ngeen ko ni. Kon nag yéen Yàlla na leen sëriñ bi fekk seen bëgg ca la dagan ci yéen, mu defal leen ci li ngeen bëgg ba defal leen ci lu kawe seen njort. Na nga xam ne mboolem jëwriñ ju fi nekk ak borom ak seex bu fi nekk, dara ump ko ci, leeral ko ñi ñëw ñëpp. Lim googu yi nag xëy na dana ko def, waaye ci kaw bu ngeen delloo ngeen koy mën a dégg ci rajo bi. Bëgg mënu koo lim ci jataay bi ngeen toog, ndax jataay bi dafay yomb yàgg te dafay yomb metti. Ni ngeen def nag, man ci mi nga xam ne man lañ boole ma seet leen de, mënuma xam lenn loo xam ne manqué na ci yéen ci xeeti Pastef, xeeti jom, xeeti nangoo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mboolem nu ci lu nu ko mën a gisee rek di gisee na noonu, kon ngeen defee ko noonu. Te saa bu nu dikkee den wër, mënuñoo wax ay ca ay ca, waaw gu leen waaw góor leen waaw leen góor rek, te waaw leen góor ji ca war sax mënuñu ko, ndax seenu doxin rek ko waral. Ba tax na loolee tax ngeen anam yi ñuy mën a liggéey Sëñ Tuubaa yépp, Yàlla leen Sëñ Tuubaa jàppale boppam ba ngeen man ko te def ko tam nangu leen ko tamit lu yàgg lu sax tamit lu ñu leen gërëmal denc leen ko fi yàqu àggul. Na ngeen xam ne liggéey Sëñ Tuubaa Yàllaa koy dimbalee nit mu def ko, waaye yombul. Te njaral li ci nekk tey ak ëllëg mëni su koo li mëni su koo xiyaas, te muy tey ak ëllëg nag. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa am na am njariñ, màgg na mag goo xam ne gii, dégg naa ci mag ku baax mu wax ne sëriñ bi àgg na ci ne bu mënoon a def boppam bi yaari jëmm de, jenn ji topp moroom ma di ko liggéeyal, dana ko def ndax xam liggéeyal ko li muy jariñ. Kon nag bu leen ko Yàlla tawfeexalee, nan bokk sant Yàlla te xam ne loolu rek mooy li am solo tey, mooy li am solo ëllëg. Na ngeen góor-góor taalib Sëñ Tuubaa nag, nii seen jëf ji mel, ku ko gis ne askay ni leen sëñ taalib Sëñ Tuubaa war a mel. Ku gis fu faay romb taalib Sëñ Tuubaa rek war ne askay ci melokaan wala sayid war rek war fu ñu ko ne jàkk rek ne askay, ndax seen liggéey bi ku ko jàkk rek dana askay. Kon nag noonu xol yi mel na doxin wépp mel noonu say rek baatin. Taalib Sëñ Tuubaa kenn du xalaat ci moom lenn lu ku gis rek xam ne ku juba ngi, ku nangoo jaamu Yàlla ngi, ku gëm Sëñ Tuubaa, ku sopp Sëñ Tuubaa, ku topp Sëñ Tuubaa ngi nii. Noonu la war di mel saa su ne. Bu ko defee dana dimbale ña ca bokkut, ndax lam leen dimbale moo di kenn du mën a wax ci ñoom lu leen di bàkkaarool ëllëg. Te wax sa morom jaam lu warul rek bàkkaar nga ci wax nu ak taalib Sëñ Tuubaa. Kon nag nañ dimbale noonu suñu morom te suñu mbokki jaam yi ci jéem a aw yoon ba doxin woo xam ne wii mooy jub ak jaamu Yàlla, nangoo liggéey Sëñ Tuubaa. Ñaar yi rek fi ne sax ci ndigal, bàyyi tere yi. Ku ci jumba def tere na nga ko tuub te jéggalu ko suñu borom, mu jéggal la ko te bañati koo def, ndax loolu mooy li war taalibe saa su ne. Kon nag nañ ci doolee góorgóorlu, ndax kat sëriñ bi ku xis jébbalu ci moom muy dëgg ci yow kat, na nga xam ne rëcc nga. Waaye nag da ngay dox doxin woo xam wi ëllëg da nga war a mën a yóbbaal sax sa bokk mu.
Wallaay, amin amin Mbàkke, dox doxin woo xam ni ëllëg di nga mën a raw say moroom. Muy kàddu yoo xam ni at mu nekk sëñ Saliou radiyallahu anhu da daan sant Cheikh Mamadou Moustapha Bachir liggéeyu Xelkom. Liggéey boobu bu ñëwee nag, ki nga xam ne mooy jëwriñ ji, sëñ Abdou mii la daan doon. Sëñ Abdou, bu ñu leen wanoon image yi ko jiitu, ndax Yàlla defal nañ tawféex, lii bokk ñun ñoo ko doon jël ci yooyu jamono. Da nga koy gis day takk der, waaye day nekk ci tool yi, nekk ci liggéey bi. Jamono bii nag da fekk ñu tolloon ci yeeweeku, nga xam ni tool yi mat na, ëkk yi ñu doon buddi yëpp jeex na, ndax booba ca Xelkom gu metti ga la. Waaw, ëtt yi ñu doon buddi jeex na. Sëñ Abdou nag di sant nag taalibe yi ci turu Ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha ak sëñ Muntaxa, ñi nga xam ne ñooy magam te defoon ko jëwriñu liggéey bi nga xam ne mooy Xelkom. Yàlla na sunu borom dolli yokk leeram bu baax a baax, dolli nu tas si barkeem. Ñu fàttaliku rek ni xam ne ñaar raaka yii nu jëm, moom lan ko tudde ren, waaye tudde nañ ko ku ko jar, ndax ku dégg kàddoom yi rek xam ni borom Pastef la woon te yemul woon ci kàddu yi rek. Sëñ Abdou, li maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan wër di waare baax na, waaye fexe ba ku la gis waaru mooy li am solo. Sëñ Abdou Hakim, ku mës jàkkaarloog moom rek waaru, yéemu ci sunu borom, te waar bi mu lay waar lépp mooy sa Pastef dana dolliku ci diine, sa Pastef dana dolliku ci li nga xam ne mooy liggéeyu Cheikhul Khadim. Yàlla na ko Yàlla dolli fayal bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu dellusiwaat rek ci plateau bi. Tey nag ñi ngi am gan, sëñ Babacar Cissé mi nga xam ni moom dafa bokk ci kuréelu waa Koungheul yi. Fan yi yëpp yéen a ngi gis seen télévision Futurs Médias ñuy wane Koungheul, waajal gi ñuy waajal ñaar rakka yi. Ñaar rakka yi nga xam ne Ndar ñi ngi ko tuddee sëñ Abdou Hakim, waaye gox yu baree bare ci Sénégal ba bitim réew, ba bitim réew dañ cay màggal ñaar rakka yi. Waa Saint-Louis sa Missouri, Cheikh Mamadou Moutala moo leen joxal ndigal li, ñu ngi koy waajal. Saint-Louis ba ca France, nga xam ni mboolem dëkk yi nga xam ni turandoo Ndar lañu sax Saint-Louis, dañu màggal ñaar rakka yi, dañ koy waajal. Fii itam xam ngeen ni muy Caaro yi, muy fee nga xam ni mooy Kayaar, ñoom sëñ Sang Ndiaye, sëñ Xaadim Ndiaye, ñooñu ñëpp at mu nekk dañ koy def. Tey nag ñu toog ak suñu mbokk taalibe nga xam ne bokkoon nañu daan nekkandoo ca Daayiratul Mubaaraka li ahlil Xadim bi la musharaka, sëñ Abdoulaye Khadim Sarr foofu ca Ndar, nekk na fa at yi nga xam ne nekkoon na ko Ndar, lu bare fa la ko jànge. Ñu nuyu ko, ziyaare ko, ziyaare bu baax mboolem waa Daayiratul Mubaaraka. Sëñ Abdoulaye moom nga xam ni liggéey bu baree bare liggéeyal na ko Cheikhul Khadim, lu bare ci li nekk ci ñun ñi ak ñu mel na ñun, moom moo ko def ci ñun. Daayira yi itam yu ci bare bare sababu sosam mi ngi jaaree ci fi nga xam ni mooy Daayiratul Mubaaraka. Noonu lañ ko doon leerale ci fanu yi nga xam ni moom la Hizbut Tarqiyyah doon taxawal, ndax li sos Hizbut Tarqiyyah Ndar googu lañ jóge woon, muy Daayiratul Mubaaraka. Waaye li sosoon itam Jeune Mouride ak kuréel yooyu yëpp mi ngi jóge woon ci Daayiratul Mubaaraka li ahlil Xadim bila musharaka. Sëñ Babacar, ñu jox la nga nuyoo, bu ko defee ñu àndandoo nag dem Kër Ñang seetaan fa benn élément, dellu si nag ci waxtaan bi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi dhawi ridwani wa tamkin. Wa radiyahu an cheikhina wa qudwatina wa rajaina fi dunya wal axirati cheikhina al qadim, nafaana allahu bi barakatihi, amin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Sëriñ Tuubaa mi ñu Yàlla booleel. Di nuyu mbokki jullit yëpp, di jiital ci nuyu bi, nuyoo bi Sëriñ Sidi Maxtaar, ayadahu llahu wa nasru wa raa wa baqaahu fina. Sun borom yàggal ko fi te may ko wér te bàyyi ko fi mu yàgg lool, ba liggéey bi nga xamante ni mu ngi ko sumb di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu yóbbu ko fa ba fa mu ko bëgg yóbbu.
Amiin.
Di nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu sëñ Jili mi ñu fekk fi, nga xam ne suñ mag la, ñu bokkoon barab boo xam ne daan na ma fa fekk di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, muy kër Sëriñ Abdoulaye Sarr, Abdoulaye Bamba Sarr. Yàgg na ma fa fekk, foofa laa ko xamee. Yàlla dogal tey jii nag sunu jotaay tey jii. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Koungheul gépp ci njiital Sëriñ Mass Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoo yor daayira booba, muy Mawdi al Fikrati.
Est-ce que
Waaw, ñu ngi leen, noonu lañ leen ko tuddee.
Mawdi al Fikrati.
Waaw, Mawdi al Fikrati wa Tafahumi.
Est-ce que loolu de ma nga ca man la fa.
Waaw, fa la nekk.
Est-ce que
Noonu la leen Serigne Saliou tuddee, moo leen ne tuddee naa leen Mawdi al Fikrati wa Tafahumi.
Est-ce que Est-ce que
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp ci njiital Serigne Mass Ndiaye moo ko jiite, ak ñi nga xam ne ñoo nga diiwaanu Koungheul ak ka fa représenté xalifa bi muy Serigne Massamba Seck. Ak ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf sëñ Babacar. Kon dañuy àndandoo ak waa régie, ànd ak Pape Fall mi nga xam ni demaloon nañu Kër Ñang. Xam ngeen ni Kër Ñang, sëñ Modou, waa kër njaboot sëñ Modou Fadiama Ñang, sëñ Modou Khary Ñang, ñoo ñi jëkk wéttali Cheikhul Khadim ca Touba bi nga xamee ni sëriñ bi jóge na Daaru Salaam sanc Touba. Kon ñu ngi ziar bu baax ñi nga xam ni ñoom ñoo fa nekk ñëpp, sëñ Khadim Ñang, waaye ziar itam sëñ Cheikh Ñang, ñi nga xam ne ñooy xalifa ya foofu. Dem nag barkeelu tuuti ci ziaru Kër Ñang gi, bu ko defee ziar ñoom sëñ Jiileeg ñoom ñëpp rek, dellu siwaat ci plateau bi incha allah.
Sama xol sedd na guy, lépp lu ma jàpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf yéen waa TFM, ñëw ci bis bu màgg bi nga xam ne nii tey jii mooy bisu Serigne Dëkk Awa Balla Niang. Ngeen nekk fii ci kër Serigne Sidi Niang Mouhamed Niang, mu di ko màggalal baayam ci bis boo xam ne nii daanaka mën naa ne ren jii la 30 at yu manqué benn yoo xam ne ñu ngi koy màggal fii ci Touba Kër Niang. Ñu koy teewee ci teewaay wu am solo boo ànd ko taalibe yi ak jullit yi ak askanu Maam Maram bépp, kenn du des. Fu ne nit jóge na fa, fu ne nit teew jóge na fi ngir bis bi tax ko, bis bi rek tax koo jóg. Fii nag mooy Kër Niang, sëñ Sidi Niang mi nga xam ne nii lu ko waay xamee mooy booy waxee ak sëñ Sidi Niang yaa moo baax rek nga ciy teg. Ànd sëñ Sidi Niang mooy sama sëriñ, yaa am sëriñ bu baax. Sëñ Sidi Niang am tudd nga ku baax. Foo ko mën a waxee rek loolu foo lu gàtt gàtt dégg-dégg, loo gàtt gàtt dégg-dégg da nga dégg sëñ Sidi moo baax. Kon loolu moom moo baax googu, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal ci barke sëñ Touba. Tey nag ñu ngi ànd ak waa daayira Kër Ndeela, Kër Ndeela Bousso, ndax société la boo xam ne sëriñ Njaxat Njaay ñun ñu ràññee ko lool ci kër sëñ Sidi, muy ku bëgg sëñ Sidi, ku xër ci sëñ Sidi, koo xam ne amul ci sëñ Sidi sago moo teew. Xam naa balaa ma ci jàlle yenn kàddu, moom dafa ñaan ne xam naa dana am loo xam ne da ko ci bëgg a waxal boppam laataa maa jàll ci li waral société bi jóg ak li nga xam ne mooy seen teewaay fii. Kon sëñ Njaxat, bisimilah, kàddu gaa ngi nii, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax jërëjëf sëñ Sidi Niang, jërëjëf sëñ Sidi Niang, jërëjëf sëñ Sidi Niang. Kàddu yi ma yëkkati nag damay jéggalu ci kanamu sëñ bi. Et juumoo ci am tey lii ma taxawal ànd ak sama njaboot gi muy Kër Ndeela, ma duppee ko sama waajur wu jigéen. Man su ma santul sëñ Sidi mi du ma gor. Tey bi ma koy commencé yaakaar naa matuñu 20 nit, ba tey ñu àgg ci 100 nit ak lu topp, te lépp allahuma am jig ñu lool wax dëgg Yàlla. Moo tax ma wax njaboot gi ni leen ne ñëpp ñëw, naam ñi war a ñëw ëpp na lii. Ndokkee sil ma sama sëñ bii nga xamante ni damay ñaan na ma àdduna bépp, àdduna bépp ñaan le ak mboolum jullit ba li ma yéene ci moom mébét Yàlla àggale ko. Ma ànd ak nag sama mag muy sama taawu yaay di Maguette Badiane Ndiaye bi, ànd ak aussi Abdou Samad Mbaye di Cheikh Sa, surtout Cheikh Sadie Mbaye, ànd ak Gora Ngom. Sëñ bi ñun de sant rek la ñuy def, sant rek la ñuy def wax dëgg Yàlla. Tey nag di nga ñu jégal ndax mosuñoo wax ak yow nii, mosuñoo wax ak yow nii, di ñaan rek njaboot gii ma àndal nga ñaanal ñu ci sa barke, sa barke waajur, ba lii ñu bëgg ci réew mi def ko ci yow. Ah, bëgg nañ def ci yow de Niang Ballo, jàpp nañu defaguñu dara ci yow, defaguñu dara. Kër Ndeela distribution bii yaa ko taxawal de, ñun de mun la santul Niang duñu gor. Màggal Tuuba ak léegi.
Yëpp maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak soxnaam soxna Anta, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Di ci jiital it ki nga xam te ni mooy bopp yoon wi muy Ibrahima Wilane. Man tamit naxuma ci sama bopp. Ànd boo xam ne lépp dëgg ko, dëgg ko lal, ci dëgg it ci lañ ànd. Dama koy wax toujours, la fi nekkoon jógu fi, niñ koy wutee moo amatul léegi. Waaye na mag ñi doon def di jaayante.
Sëriñ bi nee na mag ñi doon def di jaayante.
Sëriñ Touba di leen dimbale.
Nee Sëriñ Touba di leen dimbali.
Waaw, loolee ba léegi.
Nee na loolee ba léegi.
Léegi doonul loo xam te ni lu fi jóg la, te du fi jóg ba mukk tamit ci àdduna. Nañ koy wute nag moo jafe, waaye képp koo xam te ni dëggu nga, la ngay sàkku ci sëñ bi doon dëgg ci yow, boo ko sàkkoo da nga ko am. Cant gi mu def nii kenn mayu ko kudul boppam, ndax sëñ Touba jeexalul dara. Waaye nag li tax mu mën cee ñëw ñu ñaanal ko ci Yàlla, lañ ko ñaanal mën koo gis ci ak dëggoom la ak gëm-gëmam ak pas-pasam. Nit day am pas-pas, nit ku am pas-pas la. Maa ngi leen di seedeel ni jàpp naa ko bu baax, yéen ñi ay bokkam yëpp, di leen seedeel ni téye naa ko bu baax it. Te tamit fas naa yéene lépp loo xam ne am naa ko ci sëñ Touba, àdduna ak alaaxira, dinaa ko bokk ak Njaxate Njaay mi ak sëñ Touba. Màggal gu mag teew na fii, kër gi fees dell comme nii, man ne ko jugal taxaw, mu jóg taxaw. Ma ne ko dañ lay ñaanal ci Yàlla, taxaw nga ca dootoo daanote ba mukk ci àdduna, maa ko wax.
Yaakaar naa ni boobaak léegi moom ci boppam mi ngi yëg yokk bu baax, ca ku ko xamit yëg nga ni mi ngi yokk. Bis bii lim ci def kenn mësu ko cee def, moo njëkk a yanu gileem andi ko fi nag. Nam ko doon defee it noonu la ko def waat ren jii. Defu ko ngir ku ko wax, waaye nag ku santut nit doo sant Yàlla. Ca tamit lu baax bu ko nit defee dañ ko war a biral sirran wa xalaaniyatan, ngir ñeneen ña ca des nga xam ni mën nañ ko ci defuñ ko ñu mën koo def, ak ñi nga xam ni mënuñu ko buñ ko mënee ñu def ko. Loolu lañ jublu ci wax gi, waaye defu ko moom pour ñu di ko wax, wala mu def ko pour puukarewu, wala mu def ko ngir tiitaru. Kon dugg fu ne dem ngeen fa nag, waaye dugg ngeen foo xam ne du ma ni dugg ngeen foo xam ne mosu leen faa dugg, waaye dugg ngeen foo xam ne fenn la ci kër Sëñ Tuubaa yi.
Dugg fenn la ci kër Cheikhul Khadim yi, di kër sëñ Mor Fadiama Ñang, sëñ Modou Khary Ñang, sëñ Cheikh Awa Balla Ñang mi nga xam ni mooy waajuram, nekkoon sunu wëllëre, doonoon jàmbaar lool ci luy dundal mbokk gi, waaye luy dundal kër Ñang. Sëñ Sidi ñu ngi koy sant bu baax, di ko ziar, di ziar. Xam naa daan ci ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo ci ziar bi yëpp, bés bi nga xam ni at mu nekk nga xam ni waajuram moo ko tàmbale woon, sëñ Cheikh Awa Balla Ñang, sëñ Modou Awa Balla Ñang moo ko tàmbale woon. Bés boobu incha allah daan ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Di ziar bu baax ni ñu ko waxee woon léegi rek, sëñ Cheikh Ñang nga xam ni magam la woon, ziar ñoom sëñ Mambay, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di ziar itam ki nga xam ni mooy sëñ Xaadim Ñang mu soxna Ami Cheikh bintu Cheikhul Khadim, ziar nañ leen bu baax a baax. Ziare itam ki nga xam ni moom mooy soxna Muminatu Kebe moom Alaaji Njuga Kebe, soxna Muminatu Kebe taalibe sëñ Saaliw bu mag boobu, ñu ngi koy ziar li ko ndokkeel bu baax a baax, di ziar rakkam itam soxna Wuli mu soxna Waalo, moom it di leen ñaanal tawféex bu baax a baax. Kon mbokk yi, sëñ Babacar nuyoo woon na léegi, léegi nag ñu dem nag ñaar rakk yi. Sëñ Babacar, lan moo ko waral ak wax nga nu léegi ñi ngi ko tàmbalee Koungheul 2001, kon mel na ni ren ji mooy war a nekk 15 at ñu koy màggal foofu ca Koungheul.
Jërëjëf sëñ Jili. Ñaar rakka yi li nga xam ne mooy sabab si, comme dañoo nekk ay taalibe Serigne Touba yoo xam ne ci liggéeyal Serigne Touba ci lañ fas yéene faatu. Ci la ñu fekk suñuy kilifa nekk ci, ñu judd ci, yaru ci. Te liggéeyu Serigne Touba bi, ni Serigne Touba waxoon rek, sor la boo xam ne day xaar jamono rek mu ñëw mu tàllal.
Waaw, ràbb na ko ba noppi.
Waaw, ràbb na lépp ba noppi ba teg ko. Yàlla dogal nag yëf yi Ndar la daan xewee. Booba daan na am ñu fa daa dem. Ñu dem ba xam ne barab yi dafa xaw a sorante. Mag ña fa nekkoon ci njiital Serigne Mbacke gi, Serigne Moustapha Seck. Booba sunu waajur ku ñu wax Malick Seck mu ngi dund, ak Serigne Moustapha Seck, ñoom sëñ Mbacke gi ak mag ña nga xamante ne ak magi taalibe ya ne ca gox ba. Dem ba am yëg-yëgu ne ñoom daal liggéey bi ñuy liggéey Serigne Touba, Ndar sori na soriwaay goo xam ne bis bu nekk ñi bëgg di dem ca foofa ak matuwaay yi manqué na. Ñi taxawal ko fa.
Dëgg la.
Bañ ko fa taxawalee, ba ñuy def rek mooy liggéeyu Serigne Touba bi, mooy booy def defal rek, waaye sa yoon nekkut ci. Serigne bi mooy doxalal boppam. Ba ñu ko defee at mu njëkk, ñi xool ne lii daal mënuloon ñàkk ci dëkk bi. Mu am solo, am solo lool. Ci lañ wax ne nag murit moom ndigal dong lay jëfee. Comme essayé na lii mu mel ni lu am réussir tuuti, nañu dem ci xalifa ba. Booba Serigne Saalihu moo doon, mu ngi fi di dund, moo fi nekk. Ba ñu demee, ñi ñaan ko ci ndigal na ko ñun de dañoo dëkkee fu ñuy wax Koungheul, mooy tund Bambuk. Ñu bëggoon ñaari rakkaay yi nga xam ne la Serigne Touba julli woon ca Ndar, ñi bëgg di ko màggal foofa. Serigne Saliou ne mat na ko.
Est-ce que wallaay mën na ko, wallaay.
Ne mat na màggal foofa.
Wallaay, wallaay mën na ko de.
Ne jox naa leen ci ndigal.
Ndeysaan.
Kuréel ba tuddee naa leen Mawdihal Fikrati wa Tafahumi.
Tafahumi, est-ce que.
Loola tur woowu nag boo xoolee dëgg-dëgg baat bi, muy Mawdihal Fikrati wa Tafahumi, kuréel la boo xam ne day avancé waaye du dellu ginnaaw.
Dëgg la, ndax kuréel guy war a liggéey la ci wàllu xam-xam.
Bu liggéey ci wàllu xam-xam la.
Xam-xam bu ñëwee itam ñu koy xalaat. Nekk ay xalaatkat.
La ci gën a sell ak la ci gën a dëppoog liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ñi jël ko di ko doxale.
Di ko doxal.
Léegi loola nag ci zahir bi nii, waaye baatin bi mooy loola. Mooy place boo xam ne Palaasu xalaatookaay la pour liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Est-ce que, macha Allah.
Te ña fa nekk tamit ci loolu la ñu nekk. Wax dëgg Yàlla, ña ngi cay am yokkute bis bu nekk day jëm kanam.
Jëm kanam, est-ce que.
Waaw, at mu jot danañ mën loo xam ne daaw mënuñ ko woon. Waaye loolu nag liggéey Sëñ Tuubaa bi baaxoo noonu. Ba sëriñ bi ba mu tàmbalee wala ba ñu ko xamee ba tey, teyam ju nekk day gàccal démbam.
Wallaahi.
Liggéey Sëñ Tuubaa bu nekk, bu daaw, bu ren bee koy gën a mu koy ëpp doole, mu koy gën a mat. Loola nag ba yowmal xiyaam la jëm.
Waaw, koy junjee ci jawartu rek, wa umuri
ilal jinaani aidu. Waaw. Loola nag lam na axfaaliya sirran masuna laaw hubban wa laa ilaha illa looloo ko ko may. Waaw. Kon liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi looloo tax ñi nas ko foofa di ko doxal.
Dëgg la. Léegi bu ñëwee, sëñ Babacar, ci jëmmi ñaar ràkk yi.
Waaw.
Ak bi ko sëñ bi def. Ak booba fi réew mi toll. Ak booba noonu lislaam yi ni ñu amee doole. Sëñ bi ñëw Ndar. Fekk gouverneur ci bureau mu am fitu lal deram. Def li nga xam ni waxutoo fu mu ko faneen fu mu ko fekkoon ni daf ko fay def. Ndax day dundal sunna. Te ku nekk xam nga ni sunna bokk na ci ay ràkka yor-yor. Léegi lan nga jàngate loolu?
Sëriñ Tuubaa ba muy ñëw, dafa am fu mu fekkoon réew mi. Foo xam ne booba tubaab yi ñi ngi ci réew mi ak cedd yi. Te diine ji booba sooxe na sooxe goo xamante ni kenn mënu la ko wax, ni ko sëñ Moussa Ka wax ne booba lislaam di jooy ikket ba génn gàddaay.
Waaw,
ca sowu jant fépp mel ni làmbaay. Sëriñ Tuubaa jamono ji muy ñëw, la xadis boo xam ne Tuubaa liman balax mi at rabia ba'da alfin, ba mu jotee dafa fekk ndigal li jot sëkk ci Sëriñ Tuubaa, te moo waroon a yeesal sunna si Yonent bi Nam ko doon yeesalee nag, sëriñ bi yàgg nañu xam ne kii am na lu nekk ci moom.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ci jamono ndawam wax nañ ko na mos na dégg Soxna Jaara di waxtaanee mag ñi, ñi nga xam ne dañ fay jiitu woon. Di leen waxtaanee bay tudd seen taxawaay gi ñuy taxaw di julli di naafila. Te boobu sëriñ bi ay atam ci saahir néew na lool.
Wallaahi.
Mu de leen toppandoo. Booba lañ xam ne kii nii am na lu nekk ci moom. Ba mu ñëwee nag booba, ndax booba ay waajuram ñi ngi fi, mënul taxawal dara ndax war ma ja. Waaye ba fi waajuram jugee rek, dafa wax ne rabbi asxaabati bil himmati wala turabbi bi darsin faqat.
Wallaahi, wallaahi, ca Mbàkke Kajoor.
Ca Mbàkke Kajoor booba li ko yonent bi liggéey yëg na ko. Waaye mënu koon a feeñal ci kanam waajuram. Ba mu fi jugee nag, ba mu wootee loola, ñi déggul diine dañoo dem. Ñi déggul diine ñëpp a dem, ndax dafa wax ne himma de ci lay woote ak tarbiya. Te nit ki lu mu la rawee ci Yàlla rek mooy himma, mu yitte.
Muy yitte.
Moo tax mu ne nag damay jàngale, du ma yem ci njàngale mi dong nag, waaye dama koy boole di yar. Ñi déggul wax ji daal di dem, ñi nga xam ne ni Yàlla dimbale na ñu toog. Te booba lislaam dafa tumaranke woon fii, alxuraan ji dee na. Nit ñi, doomi soxna yi fi nekkoon, tubaab bi not na leen. Ba seenu diine setatul. Amatuñ diina, diinul xaalisa.
Dëgg la.
Diine ju set wecc moom amatul.
Alxuraan gi ñu koy foye.
Alxuraan gi ñu koy foye. Daa nga dégg sax ñi naan loolu ñuy wax laabaan.
Laabaan ak yooyu.
Sëriñ Tuubaa ba muy ñëw fi la ko fekkoon. Nga xam ne kaang mii day seeti moroomu kaangam. Bu ñu demee ñii caaxaane alxuraan ji dem ca pénc ma.
Wallaay.
Ñi woo xale yu jigéen yi ñëw wër leen, ñu sol seeni laafa yu rëy ak seeni caay yoo xam ne ni 10 mètre ak nangam dana ko mat. Ñii foye alxuraan ji.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa nag ñëw ne Yàlla moo maanaam dama fas yéene yeesal sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, ujaddidu tawhid wal furu'a maha tasawufin awa buru'a. Waaw, maanaam fas naa yéene beesalaat sunna si Yonent bi ak bànqaas yi ci aju yëpp.
Wallaahi.
Muy fiq ak tasawuf laa fas yéene yeesal. Waxaa ne lii Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhul xaraa wa inni ahmadu. Fas naa yéene sunna ni ko Yonent bi bàyyee woon, damaa fas yéene yeesal ko ba mu weex tàll, ba nekk sunna soo xam ne sunna xaalisa lay nekk, sunna bu set wecc.
Wallaahi, wallaahi.
Loola nag fekkoon na fi ñoo xam ne loola dimbaliwul leen, arrangé wul leen. Ndax booba dafa fekk tubaab bi dugg nañ ci réew mi, ànd ak buur yi. Te buur toujours lu yokk nguuram lay bëgg, waaye du bëgg lu ko wàcce. Te xamoon nañ ne Serigne Touba fii lii mu commencé, bu wéyee ay caaxaan dana fi jóg. Dëgg dong mooy wér. Looloo taxoon nag ñu song ko, waaye nag loolu sababu zahir bi la.
Waaye bu fekkee am ma sababu baatin bi la, liggéey bu ko Yàlla doon liggéeyee loola.
Wallaay, wallaay.
Te liggéey booba mënuloon a ñàkk.
Wallaay.
Ndax dafa wax ne sababu xaybati ya an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi.
Wallaay.
Maanaam sababu sama tukki bii mooy nit ñi nga xam ne nii suñ borom da leen a màng jëmee leen sawara, dëpp leen ñi ñëw dugg àjjana dong mooy sama sababu tukki bi.
Ak liggéeyal Rasulullah.
Ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Xaadiman fii daw mi, est-ce que.
Waaw, te fas yéene nekk liggéey ka maanaam ba di nekk mbindaanu yonent bi di ko liggéeyal fu ma toll.
Yonent bi. Wallaahi, wallaahi.
Loolu mooy sababu baatin bi. Léegi nag loola sëriñ bi mënu koon a def ci biiri mbokkam, ndax nattu ya da cee bokkoon. Ñu ne ko dinañ la teg nattu yoo xamante ni 200 nattu ak 80 nattu Ak juróom yoo xam ne des na la ko teg mu tolloog aaye Baqara yi.
ak juróom.
Waaye nag loola duñ la ko tegee ci sa biir mbokk. Léegi fekk booba wax nañu ne def na genn xalwatu goo xam ne Daarul Quddus la ko defoon. Ba mu demee ba gisanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mubasharatan, dafa wax ne inni aqulu wala yamilu liman yasulu maa jiraay.
Jiraay, est-ce que.
Maanaam li ma siñanteeg sama borom du ma ci fas yéene yokkat ba ilaa yawmal qiyaamati.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, waaye nag booba sëriñ bi dafa am ñoo xam ne ñooñu la cité woon ne ñii bëgg naa mel ni ñoom. Waaw, muy waa ahlul badarin.
Wallaay.
Waa ahlul badrin ak ñi nga xam ne dañ fee jaaroon. Ñu ne ko nag mel ni ñii moom dafa wees.
Ndax booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak ñoom.
Waaw.
Bi mu koy feeñ ci Daaru Xuddoos, sëñ Abdoulaye nee na boobu dafa ànd ak ñoom, mu ni ko ñii li tax du ñu tàggoog yow, li leen may loolu, loolu laa bëgg.
Waaw kay. Léegi nag ñu ne ko nag li koy maye moom tuur deret la daan doon te amatul.
Loolu jeex na wallaahi.
Waaw.
Léegi jihaatu nafs des.
Jihaad moo ci des, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba mu waxee al yawma akmaltu lakum diinakum.
Wala diin.
Waaw, keroog la yëpp mat.
Wallaahi, wallaahi, ca Arafa.
Jël jaasi ak i xeej di xeex mënatu nekk.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan.
Natt yi nga xamante nag moom lañ koy teg, suñ borom wan na ko ne ko góor Yàlla gu fi mos a jaar, teg nañ la nattu yi. Waaye nattu yi bu ñu la ko tegee ba ca biir, boo mënul mottali ay conditions yi nga xam ne moom lañ ci teg, dañ lay booleeg sa jëf lépp alak la.
Wallaahi, mu ci jaare yàqule, wallaahi.
Waaw, Sëriñ Tuubaa wax leen na wax suñu borom ne ko man de bu fekkee garantil nga ma sama ruu gi ba jëmm ji du tàqale ko ak moom, maanaam fit wi ak ngor gi ak jom ji mi ngi fi.
Wallaahi, wallaahi.
Mu daal di waxanteeg suñu borom loola. Suñu borom nag daal di wax na ko nag natt bi bañ la koy teg da ngay génn Touba.
Génn dëkk bi ndax aaral na ko
Ndax Touba dañ la koy aaral ak Touba al mahrusa.
Wallaahi.
Dëkk bi dañ koo aar ba lu fi luy yàq du fi dugg mbaa lu yàqale.
Wallaahi.
Moo tax mu génn daal di dem Mbàkke.
Mbàkke Bari.
Mbàkke Bari, fa la ko yëfi feeñoo. Ca nam men nañ ko nettalee lépp nag, fekk na booba tubaab bi ñi ngi commencé di yónni ay leetar di ndax dégg nañ rumeuru sëriñ bi. Ba am na ñoo xam ne buur yi fi nekkoon ak yenn tubaab yi jaxase nañ leen ba jàpp ne sëriñ bi dafa am ab état islamique boo xam ne da ko bëgg a tax.
الرحمن الرحيم.
Ni nga muy ñëw rek la waa télé bi.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله.
Waaw kañ, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi jégalu ci dog-dog boobu. Xam naa ni li ñu dese bareetul sax ci waxtu wi. Léegi ñu jox rek sëñ Babacar fi mu tolloon am solo lool ci ni nga xam ni noonu la ñuy dundalee, war a dundalee ñaar raaka yi, di fàttaliku ñaar raaka yi nga xam ni moom la Cheikhul Khadim julli woon ci bureau gouverneur le 5 septembre 1895, te ñu war ko dundal fi nga xam ni moom mooy Koungheul. Dog-dog bi jàll léegi nag, li ko waral coupure courant moom moo ko waraloon. Kon sëñ Babacar,
Sëñ Jili, lépp boo ko wax du fi mën a xaj. Waaye ci noonu la ñuy wooyee Serigne Touba.
Mu dem wuy ji Ndar.
Mu dem wuyu ji Ndar, yónni Maam Cerno. Keroog ba mu demee, Maam Cerno njàmbaarte ga ak fidwa, dañoo jàpp ne mooy Sëñ Tuubaa. Ba mu waxee ba daaneel, ñi ne kii du Ahmadou Bamba. Ñi ne kon kooku bu ñëwee nan la war a mel? Ba mu ñëwee nag ca la julli ñaari rakkaam yooye nga xam ne tey jii képp koo xamante ni yaa ngi ci àdduna te mën a julli te kenn du la sonal, foofa la ko suñu borom jaarale. Muy ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne Yàlla da koo gërëm. Ba mu demee nag ba dellu si, loo fi mën a gis ak loo mën a dégg, ca tukkim booba la ko jëlee.
Dëgg la.
Waaw, muy liggéey bi nga xam ne ni suñu borom liggéeyal na ko ko ba wax ko ne ko maanaam yow de seppi naa la ci mbindee fi, def la nga gënal ma ñëpp. Nasaani minal waral baaxil xadim allamahum bi annani Abdul xadim. Ñoom góor Yàlla yi yëpp leer na leen cëng ne yow yaa jaam bi nga xam ne ni yaay liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Léegi nag ñu daaneele li nga xam ni moom mooy programme bi fale ca Koungheul.
Waaw.
Nan ngeen koy doxalee ci bés bi? Da ngeen di xëy?
Waaw.
Wala nan la programme
Bu ñu xëyee, maanaam buñ la kat bi.
Waaw.
Ngontul maanaam bis bi Cheikh Ibra Fall lañ ko tuddee.
Est-ce que
Ndax Serigne Touba fu mu mën a nekk ci àdduna, fu mu mos a nekk ci àdduna, Cheikh Ibra ne ca wet ga. Moo tax benn murit mënul jëf dara ci àdduna te boole woo ci Cheikh Ibra Fall. Ndax mooy lamp yoon Bu fekkoon ne du moom, du ñu jëriñu ci Serigne Touba.
wi. Wallaay, baabul. Ci lu wér, wallaahi.
Moo tax lépp murit bu xam te xàmme te ràññale, looy liggéey da nga ci jiital, da nga ci boole Cheikh Ibra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa kañ, mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Sëñ Babacar waroon nañu indil programme bi. Xam naa ci benn kii rek, benn simili. Ndax comme que ñi ngi am jafe-jafe coupure courant. Léegi waxal ñu programme bi rek.
Bu ñu xëyee danañu jàng alxuraan. Bu ñu maanaam la 4 bi Cheikh Ibra lañ ko jagleel. Bu ñu xëyee ca la 5 ba.
Le 5 bi.
Bu ñu xëyee danañ jàng alxuraan ak i xasida yoo xam ne dañ koy durus. Ca barab ba fa la ñuy yendu. Ba xéewlu jot, ñi daal di dem ci dal yi. Ndax gan ñi dañuy am solo. Ñi dem ci dal yi xéewlu, bu ñu xéewloo ba noppi dellu si ci baas bi. Daal di julli ba noppi. Daa jox Sëriñ Modou Maamu Amar.
Mu def conférence.
Mu def conférence waxtaan ci Sëriñ Touba.
Jërëjëf.
Bis bi nag ñi ngi ko dara jaalee ku ñuy wax Baduli. Moom lañ ko dara jaalee.
Jërëjëf.
Ñu ngi ko tuddee Sëriñ Modou Moustapha.
Est-ce que
Taawu Cheikhul Khadim, moom lañ ko tuddee.
Jërëjëf.
Moom lañ tuddee bis bi.
Jërëjëf sëñ Babacar.
Ñi ngi sant ñëpp. Di ci woo maanaam la nga xam ne mu ngi tund Bambuk ak lu ko wër. Ca kilifee commencé ca gouverneur bu région.
Ak autorité yëpp.
Waaw, ak autorité yëpp bàyyiwuñu Ak imaam yeeg ulama yeeg tijaan yeeg murid yeeg xaadir yeeg laayen yeeg ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu ngi woo ñëpp.
ak imaam yeeg ñëpp rek. Jërëjëf.
Di tàllal loxo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Babacar Cissé. Kon mbokk yi, ñi ngi jégalu bu baax ci dog-dog yi nga xam ne mi ngi doon am te dara waralu ko lu dul coupure courant. Di santaat bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñi nga àndoon ak ñun ci seen émission bii nga xam ne mooy xew-xew diine ji, jagleel cant Serigne Sam Mbacké mu sëñ Mamor, sëñ Sam Lazane ba, ñi ngi koy ziare bu baax a baax, di ziare waa kër sëñ Rijal Seck, di ziare sëñ Fallou Diop bu Gabon, di ziare sëñ Cheikh Amar Holding Amar, di ziar ki nga xam ni itam moo di sëñ Cheikh Amar bu Gabon ak mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne ñi ngi foofu ca Gabon, di leen masaw it, di ñaan jafe-jafe yi nga xam ni ñi ngi koy dégg foofu, Yàlla leen ci Yàlla musal. Sëñ Baraka ma jiite taalibe yi, xam na ni moom li wérte woo ñay indi ay manifestation ak ñiy yàq ak yu mel noonu, taalibe Cheikhul Khadim yi duñ ci bokk, jullit yi duñ ci bokk. Kon yàlla na leen Yàlla sàmm te aar leen, delloowaat defaat jàmm foofu ci réew moom nga xam ni Gabon la. Kuy sénégalais rek di nga bëgg Gabon ndax diir bi nga xam ni moom la fa Cheikhul Khadim def. Kon ñu ngi leen di fàttaliku ci ñaan baax a baax, di ñaan ñëpp itam ñu ñaanal leen Yàlla def fa jàmm te saxal ko fa bu baax a baax, def ko ci àddina bi yëpp. Ñi ñaanal ñëpp itam ajuma bii ñu jëm incha allah boo nu dellu siwaatee ànd ak yéen. Di ziar bu baax soxna sunu yaay jooju Adja Kiné Gadio, ñi ngi koy ziare bu baax a baax. Di ziar ki nga xam ni itam Moom mooy Oustaz Souleymane Samb, di ko ziar bu baax a baax, di ziar ki nga xam ni itam moo di Serigne Moustapha Mbacke moom sëñ Alaaji Baara, ma nga ca Màkkatal Mukarrama, àndandoo ni nga xam ne noonu la ko baaxoo defee, ne waajuram daan def at mu nekk mu dem Màkkatal Mukarrama. Sëñ Moustapha itam taxawaay boobu rek la am. Yàlla na ko Yàlla sàmm ba delloo si ko ak mboolem njaboot gi nga xam ne ña nga foofu ak mboolem ujaaj yëpp, Yàlla nangul leen te delloo si leen ci jàmm. Lii moo doon seen émission xew-xew diine ji, ngeen àndoon ko ak seen mbokku taalibe Abdoul Khadir Jili Ñang, ñu àndoon ci réalisation bi Lassana Jigali, cawarteem ak mbaaxam ak jàppandalam ci liggéey bi, Laay Maxtaar Alioune moom it ci élément yi, Ibrahima Yàgg ba ci ki nga xam ni mooy Idi Touré, Idrissa Touré, ñoom ñëpp jàpp ci éléments yi. Waaye sant nag bu baax sëñ Babacar mi dellu si, ñoom sëñ Bamba, ñoom sëñ Am Jogomaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant. Muntaga duñ ko fàtte benn jamono, moom it xam naa ñi ngi waajal nag wala gàttanu nag ki nga xam nag mooy Thierno Bachir, incha allah ñëwam boobu, incha allah ñun ñëpp fas nañu yéene dem aéroport teeru ko mu ñëw ci jàmm, àndaat ak ñun liggéey bi ak taawam bu baax boobu di Thierno Cheikh. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Zidna yaa fataaxu kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi. Barke borom Tuubaa.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.